Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, mbokk internet C'est le bon TV. Ñu ngi nii tey, comme niñ ko waxee rek, jafe-jafe askan bi rek moo ñu tax a jóg. Tey ñoo ngi nii, la chaîne du peuple. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, mais soo bëggee dëgg-dëgg, jàppal C'est le bon TV. Ñoo ngi nii tey ci APIX, ay victimes comme d'habitude. Ñu xëy, gendarmerie ñëw seen gox, xaw a am fii benn taxawaay, ñu am lu ñu leen bëgg a imposer, am lu nar a xew ci nawet bi, ñu bëgg ko dénoncer. Comme day ñu ne dañuy ñëw waxtaan ak waa quartier bi nga xamante ni je pense que Marega ci Tivaouane Peulh. Kon.
Ñoo Kër Massar lañ bokk.
Kër Massar ngeen bokk yéen.
Bokkuñu Tivaouane Peulh de.
Ah waaw, kon boog ci Tivaouane Peulh, parce que daanaka api moom ñoo APIX ñoo taqaloo. Donc Tivaouane Peulh, APIX yëpp benn la, mais comme ñoom Kër Massar lañ bokk, donc ñu laaj leen, papa, lan la mbir yi demee ak lu xew tey fii?
Waaw, fu mu ne nii ñun moom délégué de quartier ñaar taxawaay lay taxaw. Benn wen bi da koy jox population bi, benn wen bi da koy jox gouvernement bi. Loolu mooy délégué de quartier. Seen ndox bi nga xam ne moo jógee Kër Massar, jooy naa ko yàgg na. Kooku délégué de quartier Kër Massar yëpp yegg nañ ko. Gouverneur yegg na li ma wax nii, préfet bi yegg na ko, sous préfet bi yegg na ko. Ndax wax naa leen ko bi may jógee Colisap, yegg na ko, Première ville yegg na ko, déclaré naa ko ba sonn. Suma population bi depuis nawet noor laa leen ko wax noor. Diagne bi nga xam ne mooy projet bi nga xam ne mooy daw ci Kër Massar actuellement, il est au courant de tout ça là. Nee na ma dana fi ñëw, musuma fi gis kenn ñu ñëw fii. Te dëgg la, ñii aussi bu ñu fàttee affaire bi, wax dëgg Yàlla def leen sonal, ndox moo leen sonal. Parce que ay Sénégalais lañu, seeni ndox nag bi jógee fale Kër Massar mooy ñëw di inondé si suma quartier. Te loolu du dëgg, munoo fàtt doom rey doom, munul nekk.
Dafa am benn ndox bu ñuy jëlee, xaar leen, dafa am benn ndox bu ñuy jëlee Kër Massar ci biir, di ko sànni fii.
Di ko sànni ci ñun. Te kooku délégué de quartier Kër Massar yëpp mun nañu ma témoin, réunion bu ne wax naa ko ci biir. Bay di defal liggéey ki nga xam ne bu ko defaree du ko yëgale, nañ bay loolu.
Maanaam bu ñuy liggéey daal
nañ ko yëgale, nañ ko yëgale askan bi. Te askan bi ñu ngi fi pour tout le monde. Nañ fekk ñu def loolu. Wasalaam.
Jërëjëf Pa Maron, kàddu yi am na solo. Waaw, dafa am ñaari délégué, délégué Marega ak délégué Maron, seen quartier yi ñoo dend fii, ñoo seq sax lëkkaloo. Tey ndox mi, impact bi muy am ci ñoom ñaar ñëpp lay dal. Donc ñu boole seen doole ak seen population ñëw pour dénoncer. Mais Papa Marega, dañu ñëw gis fi gendarmerie ñëw fii, population bi génn. Lan moo waral coow bi? Jege sil nii, papa.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi nuyu mbooloo yëpp depuis quartier Maron ak quartier Marega. Bon, comme notable bu bëri mu ngi fii, Maron notable la. Comme man délégué quartier la, comme man délégué quartier la. Bon, kii sama Sall, Maguette Sall.
Sa jigéen.
Sama jigéen Maguette Sall mu ngi fi, notable la. Dieng notable la. Mais Dramé mu ngi ni, imam la, ci sama quartier la. Mais man ñëw naa fii depuis 2007. Depuis fii àll la, amul dara. Mais place bi léegi ndox mu ñëw tey. Maa ngi ñëw fii. Donc fii David mu ngi fii. Mais fii ndox du ñëw fii. Soo gisee ndox mu ñëw fii, APIX mu baare ko. APIX mu baare, APIX bi day commencé liggéey fii le 23 mois 2011 lundi.
Dañuy waaw, je pense que nit ñi comprendre nañ li mu bëgg a wax. Mu ne moom mu ngi fi depuis 2007, moom mooy délégué de quartier fii. Ndox mi ñuy jaarale fii, fii du yoonam, parce que APIX bi mu fattee ba tey ñoom dañuy am problème. Li ñu bëgg mooy ñu jàllale leen ndox mi, mu def canalisation, ñu jànnee ko géej. Je pense que loolu la wax, te il est mieux placé pour wax ko, ndax moom mooy délégué de quartier bi. Ñu ngi taxawaat keneen ci habitants yi. Tur bi nan la ku baax?
Man Bakary Sidibé.
Bakary Sidibé, yow mbir mi nu mu demee ak nag ban participation nga ciy def?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Di leen xamal que ne ñaari chef de quartier bu ñu waxee di ngeen comprendre ne situation bi dafa xaw a délétère. Benn koñ la, ñaari quartier di confronté wu. Lan moo koy indi? Parce que tout simplement y a des problèmes. Hivernage bi ñëw na. Configuration bu ngeen xoolee actuellement nii, APIX la ñuy jàkkaarloo. Te boo xoolee APIX daf ñu tiim. Donc y a une dénivelée. Ñii bu ñu ñëwee jël seen évacuation ndox yi jóge ba Kër Massar, ba ko tuur fii, dañ defoon dañ mun nañ ko jaarale ci bus bii ngay seen nële, APIX bi. Mais bu ñu ñëwee ba fii nag, ñu xam ne ndox bi mënul jàll, ñu jaar di arrêté liggéey bi. Arrêté liggéey boobu nag moo indi problème ba nga xam ne bi ndox bi bu tuuroo actuellement sa ginnaaw, xoolal, ndox bi day dem ba côté bële.
Ces gens là, ils sont complètement impactés. Yuuxu nañ ko fu nekk nag. Gouverneur, préfet, amul fuñ ko, mairie fu nekk yuuxu nañ ko fi, mais kenn wuyu leen.
Mais ñun tey dañu xëy gis gendarmerie ñëw fi. Lan moo waral gendarmerie ñëw fi ak confrontation yi fan la, fa ñan ak ñan la?
Gendarmerie lu mu fi ñëwee? Waaw, foofu laay egg ak yow nag. Ñoom bu ñu sonnee ba sonn, dañoo fatt bus bi.
Ñan ñoo ko
Dafa am benn bus de 1000 ñii ñi nga xam ils sont impactés.
Waaw, population bi.
Koñ bi, population bi dañ ko fatt.
Maanaam dañ leen di verser ndox mi te ndox mi amul fu mu dem.
Voilà, ñu fatt ko.
Léegi ñoom ñu fatt ko.
Léegi nag le problème mooy que ne ndox boobu nag bu ñu ko fattee mu def retour.
Loolu mooy yoon.
Retour boobu nag moo toj beneen bus ci kanam fële quartier Maroon. Koñ boobu yëpp dafa taa. Mu inondé complètement, c'est-à-dire toutes les eaux yu jógee Kër Massar actuellement day versé wu ci koñ boobu.
Maanaam ndox mi da doon jóge Kër Massar jaar quartier Maroon ñëw jaar. Waa léegi ñi koy verser fii xanaa xamuñu ne ndox mi amul fii yoon pour dem.
Ñi koy versé ñoo ñoom xamuñu ko ñoom l'essentiel ñoom, waaw, ñoom xam nañ ko.
Ñi maam ñi indi fii ndox mi. Waa Promobile.
Dégg loolu ma ñoom dañoo ñëw ba fii xam ne liggéey bi fu mu ne fi échec na, ñu bàyyi ko noonu.
Waaw, mais kon nañu arrêté ndox mi ñuy indi parce que ndox mi ñuy indi ci population lañ koy jëlee di ko sànni ci ay population.
Voilà, loolu nag la ñu bëgg loolu nag mooy suñu plaidoyer yëpp loolu la.
Saafara kay da ngay saafara baax.
Dañu bëgg actuellement ñu arrêté ndox boobu.
Maman Dieng, ñu ngi lay masawu di la wax ni lii noo ko gisee ak noo ciy wax.
Asalaamaaleykum. Mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, ndax tey bi ma yeewu tey ci yeewu ci mitit bi ak naqar bi, Yàlla daf ma jàppale, dëkk bi yëpp génn fekk si ma.
Waaleykum salaam.
Damaa yeewu sama kër rek, xëy gis gendarme yi ñu taxaw sama kaat sama koñ, te am na canal bu ñu jógee Kër Massar, waa Promovilles liggéey ko ba ci sama buntu kër, ñu bàyyi ko fi. Tey nag dañu ko fattoon bi ñu jàqee ñun daaw ta def nañ ci préfet, dem nañ ci préfet, dem nañ ci gouverneur, dem nañu maire yi, fu ne dugg nañ fa, mais lijjantiwuñu daal. Te ñun xamuñu loolu lan moo tax. Léegi nag dëkk dafa gën dëkk, wala nit dafa gën nit, wala Sénégal dafa wuute ba tax lii tey ñu defal ñu ko.
Jëlee ay ndox ci ay sénégalais indi ko ci ay sénégalais.
Ñu andi ko Sénégalais. Lan moo tax loolu? Ñun loolu moo ñu métti, loolu ñu jàq, loolu ñu jaaxal, ñu tiit nag, parce que suñ demee ba andi ñu am du tani pour dajji bi ñu sonnee, ñu dañ ko fat, mais ñun sonn nañu.
Sonn ngeen. Maanaam li ci metti mooy intimidation bi nga xam ne mu ngi am parce que yéen ay victime ngeen, bu ñu leen protégé wul wala ñu leen jaay doole. Ñu bëgg leen ñu xëpp leen ndox ngeen taxaw ba mu seen boolu muñ fees ngeen bañ, gendarmerie ñëw, ñoom dañu ñëw pour forcer leen ne par force da ngeen war a bàyyi ndox mi mu dem wala.
Loolu la ñu andi. Dañoo bëgg a andi ubbi canal parce que ñun daaw bi ñuy sonnee ba sonn dañoo tëj canal bi.
Waaleykum salaam sëñ bi.
C'est comment?
Abdoulaye Diouf, service technique mairie Kër Massar Nord.
Service.
Technique mairie Kër Massar Nord.
Waaw, Ablaye Diouf, ñu ngi lay nuyu. Dañu ñëw fii gis population bi génn, ñu gis fi gendarmerie ñuy wax ni ndox mi dañ koy jëlee Kër Massar di leen ko sotti. Comme yow service technique nga, en même temps Kër Massar maire nga nekk, xëy na di ñu ci mën a wax seen position.
Waaw, ñi ngi rafetlu bu baax jotaay bi parce que on nous a appelé tout à l'heure par le délégué, dañuy wax ni y a un problème bu fi am. Il paraît que nag y avait des c'était des problèmes yoo xam ne c'est antécédent, dafa am lu ko jiitu. Donc loolu ça ne nous concerne pas, mais on ne va pas y revenir parce que on est là actuellement.
Ça ne vous concerne pas, c'est-à-dire?
Non, ça ne loolu noonu duñ ci wax nii parce que on ne maîtrise pas encore le noyau du problème, parce que musuñu recevoir ce collectif au niveau de la mairie pour ñu xam exactement li fi nekk. Bi ñu ñëwee, j'ai fait des constats, gis naa ni coulé nañu ay kii, ay regard, on ne sait pas le pourquoi. Mais li fi nekk nii pour le moment, nga xamante ne le maire Adama Sarr, actuel maire de Kër Massar Nord, moom la nekk di def, mooy tey jii nii dañuy focaliser wu ci ndox mi ak ñi muy impacté d'abord. Parce que boo ñëwee pour régler problème, da ngay régler situation ba la nga fa fekk ba pare, après nga jéem a xool yan mesure ngay jël pour après, pour la suite, ensuite nga def le suivi. Donc j'invite collectif bi nekk fii ñi ñëw au niveau de la mairie, ñu ñëw ñu toog waxtaan. Mais en premier temps, li ñuy bëgg a def mooy ñu xool nan la ñuy jëlee ay pompe, ñu pompe ndox mi mu dem d'abord, parce que ñi muy impacté aussi ay nit lañu, c'est des populations yoo xamante ne nii sont de Kër Massar.
Ñi muy apte ñii wala ñi fi ndox miy jógee?
Ñoo fi ndox miy jógee ak ndox mi fi muy ñëw ñëpp, parce que tey jii ndox mi fa muy jógee, ndox du bàyyi yoonam, fa muy jógee di ñëw ñoom dañuy nekk ci problème, fi muy ñëw aussi dañuy nekk ci problème. Donc il va falloir ñu xool comment faire pour régler ça daar daar ba ndox mi dem ba pare, après les autres aspects ñu xool nuñ koy régler. Beneen bi aussi, gis nañ fi aussi ay construction anarchique.
Waaw, loolu dinaa ci ñëw, mais li ko Kër Massar Nord la concerné.
Kër Massar noonu la ko.
Maanaam yéen équipe bu bees bi ngeen ñëwee, maanaam lii nii jëloo leen ko en compte parce que ñi fi nekkoon ñoo xam ni mu demee wala lu noonu.
Ñoom non way.
Mais état continuité la.
État continuité la, mais est-ce que bàyyil nañu fi ay kayit yu ñu wan ne Y avait tout ça.
Mais nee nañ projet état la, parce que Promobile lañ wax. Promobile wa normalement.
Projet état la et que l'inondation du ressortu mairie, du compétence su mairie.
Non, mais projet bi laa wax.
Waaw, projet bi, d'accord.
Te am ta mairie waru ci dara, parce que projet état warul ñëw mairie di service état nga xam ne ñoom ñooy magistrat wu zone bi ngay nekk, yéen a koy administré. Mais donc yéen war ngeen a yëg par écrit wala parce que l'administration elle est écrite.
Waaw, d'accord, l'administration.
Nga ne man yëguñu ko, man bu noonu nag nga ne peut-être.
L'administration est écrit comme ni nga ko waxee, mais tey jii su fekkee ne dafa am lu ci nekk, bu fekkee ne dafa am lu ci nekk, nga am un maire opposant, boo ñëwee doon nangoo dem au fond du problème.
C'est-à-dire?
Doo ñëw di leen expliquer ay kayit, parce que boo gëstoo lañ fi waroon def, bu ñu ko fi defoon, kon tey ji population bi du ñu am problème bi.
Waaw, mais maire opposant, man jàpp naa ne dans un état de droit, dans une république bu normale, ay maire opposant ak maire pouvoir waru ci am. Je pense que vous êtes élu, vous êtes des élus locaux, askan waleen fal dafa am lu ñuy xaar ci yéen. Je pense que vous prenez vos responsabilités, arrêtez de dire maire opposant ou maire pouvoir. Man loolu xaaruma loolu ci yéen. Li am solo mooy, waaw, li am solo mooy bu dee wax, xaar xaar, damay daaneel. Li am solo mooy bu dee projet bi projet état la, yëguma ko moom, munoo leen ñu ko wax, ndax bu ngeen ñëwee da ngeen fay fekk li nga xamante ne moom mooy projet bi. Bu fekkee ni projet état la mu jaar ci yoon, su ngeen fa ñëwee di ngeen fa fekk document yi, di ngeen xam ni mu tàmbalee ak ni mu demee. Bu dee loolu amul aussi, askan bi am nañ droit xam.
Est-ce que dégg nga benn yoon une fois ñu ne la defal nañu passation de service l'actuel maire?
Non, dégguma ko.
Waaw, kon donc xam nga ni kon mënuñu la fa bàyyil benn dossier.
Mais comment se fait-il que.
D'autant plus que c'est le président moom moo décrété ériger Kër Massar en département. Bi mu ko defee, lan moo ci waroon topp? Délégation spéciale, il ne l'a pas fait. Moo tax tey nga gis commune sud am problème mu local, ñi naan conseil départemental fii lañ koy def, mairie Kër Massar bi ñii lañ koy jox. Loolu bu amul nag, parce que koo ci wax dana naan non, département bu bees la, lépp dañ koy reprendre à zéro. Ñoom koo ci interroger loolu lay wax. Actuellement ñun ñooy sol suñu daal di xool, di gëstu projet yi fi nekkoon fan lañ yem ak entrepreneur yi ko doon def fan lañ yem ak ñoom. Ñun ñooy wër di demal suñu bopp, di xoolal loolu suñu bopp, mais kenn fekku ci ñu ci. Actuellement nii nag, on est en train de faire tout notre possible pour satisfaire la population de Kër Massar.
Soxna si, na nga def ak noo tudd?
Maa ngi tudd Mireille Diédhiou.
Mireille Diédhiou.
Waaw, man ma Diédhiou nañ may wax souvent nag.
Fii nga dëkk?
Waaw, maa ngi dëkkee fii ci quartier Maroon.
Quartier Maroon.
Depuis 2017, waaw.
Depuis 2017. Waaw, léegi problème bi nu mu demee ak yow, habitant nga, donc je pense que tu es au témoin des faits. Xam nga li fi xew.
D'accord, 2020 laa gis na ñu ngi doon tabax canalisation bi, mais chaque week-end su ma wàccee doon jóge Thiès di ñëw, dama doon gis canal bi, maanaam construction yëpp, mais je me disais que ni peut-être dañuy ndox laa njëkk a xalaat. Mais par la suite ma dégg ñu ne canalisation, je me suis dit: ah, quartier Maroon de, heureusement teel nañ def canalisation pour soulager la population. Mais par la suite may dégg ay écho di dem ak ñu xam nga ku toogul doo mun a xam. 2020 ndox bi bu mu ñëwee, ndax fii nañ doon jaar di dem marché, ñii ñëpp dinañ ma seede, ma gis ne ndox bi bëri trop. Je me suis dit, de 2017 à 2019 ndox musul bëree nii, kon comment se fait-il que 2020 ndox bi bëri? Ma ñu ne ma canal la. Ma daal di dem mairie ba, fekk fa un certain, je pense, Mbaye Sall. Ma wax ko, mu ne ma noo, canal bi day jàll. Maa laaj Waaw, mairie Kër Massar.
Mairie Kër Massar.
Fekk boobu jamono boobu Moustapha Mbengue moo fi nekk.
Ah, mairie bu mag ba.
Waaw, léegi bu ma laajtee kan moo yor lépp luy wàllum environnement, si nañ ma ne Mbaye Sall. Mbaye Sall moom moo ma ne moom la. Man je savais que ni na ma Yàlla baal, des beneen environ, beneen kii la, département. Mais
Dafa da nga jàpp ni waxu la dëgg.
Même bu ma waxulee dëgg it, peut-être bugguma booleeg beneen département, bugguma booleeg département boobu, ndax tamit xam-xam kenn du ko bind ci ja. Environnementaliste la, hydraulicienne la.
Mais moom dafa ne la moom moo géré loolu te
Mu ne ma man la. Ma ne ko léegi wax ma, daa am canal bu nga xam te ne dafa jógee bërëb ñëw bërëb di fa sotti ndox, xanaa canal bi day continuer? Mu ne ma day continuer. Ma ne ko ah, ma ne sama xel benn année d'impact, c'est pas grave. 2021 moom moo nekk catastrophe bi, ndax Daaru Salaam on a des vidéos et tout, ñuy pomper seen ndox ba nii nu may romb sànq ak suñu auto service bi, gis nañ ko ñu ngi pomper di dugal ci canal bi. Ma njëkk a jóg dem ci Maroon, suñu chef de quartier bi, ma interpellé ko ba 22h45 avec un ami ku ñu ne Idrissa Ndiouk. Mu ne ma day dem, ñu jëlaat suñu temps demaat ci mairie bi di wax ak ñoom ndànk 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 ndànk, di dem di dem, amul fu ñu interpellé wu. Yuuxu nañu gouverneur. Gouverneur def na fi liggéey bu rafet, wax dëgg si Yàlla, ndax andil nañu fi ay service technique pour ndox bi jàll, mais fekk ndox bi dem na ba pare ci terrain bi. Sous préfet, préfet jot na suñu lettre, amul ku ñu bindul. Mais Promovilles bu mu ñëwee dafa ne ñoom ndox bi andiwuñu ko, mais bu nekkee ñoom seen conception, maanaam bu ñuy tabax canal bi, ndoxu taw en temps bu war a jàll ci tali bi rek a war a ñëw, ba 2 ans sax ndox bi war ta yegg fii. Mais comme que Daaru Salaam da cee dugal ak yeneen ak yeneen, kon grand ndox bi dina ñëw.
Maanaam yéen dépotoir lañ leen def quoi.
Exactement, te loo ci xamul, kii di raxas Oto yi fee ne ci taliba.
Lavage bi tamit fii la.
Fii la kii, j'ai toutes les informations ndax man damay wàcc sur le terrain di enquête.
Mais moom ban autorisation la am war a am moom it?
Kon ndax nag benn côté bu nekkee selon man information ñu ma jox, dañ ko ne géej la jëm, mu fay benn somme bu conséquente.
Ñan la ko fay?
Ko ñu fa doon tabax.
Mais normalement xanaa loolu maire yi war na ko yëg.
Bu nekkee mairie bii ne fi, ndax nit nag da ngay waxal Yàlla. Promovilles bind nañ ko, yor naa PV sapeur pompier, ñoom ñëpp amul ku ma xamul.
Maanaam service compétent yëpp saisir.
Yëpp saisir naa te man maa doon dox lépp. Ba ci ndaw gouverneur ñoo na fi, maa moom def nañu plan bu ñu war a teg pour ndox bi du fi amati, ndox bi jóge fi. Mu bind PV mu ne canalisation c'est inutile, na fi jóge, ndax li impact négatif la gën a am ka impact positif, ndax loom te ne dañ ko ta jaalale ci koñ ñëw di ko sotti population comme amul sens. Mu ne gouverneur nañ ko fi yëkkati, te la solution est simple. Bu ma leen njëkk wax mooy nañ tabax mu dem dugg ci îlot Apix bi, puisque foofu dafa nekk genre bassin boobu te day dem géej direct, wala ñu continuer ko wala ñu tëj ko. Trois solutions yooyu la. Mais nag mairie bu bees bi nag, bu ñu toogee dama doon wër ndax dama fa am contact, wër naa wër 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 bañ ne ma toog nañ jour bu ñu toogee xanaa defuñu semaine, ma dem yóbbu samay dossier wax leen man ak monsieur Agne, wax naa leen historique bi, bind naa ko, joxe PV, def lépp, photo yeeg yëpp, ndax lépp nañ yor ñu avec les preuves. Ñu defa ma accusé de réception. Date bi nag fàtte naa ko, mais yor naa tous les dossiers. Un certain Sima Sonko moom laa fa fekk, directeur technique maire bi, moom wax naa ko ko, yëg na lu xew. Ba keroog Daaru Salaam bu muy pompé di dugal tam wax naa ko ko, yëg nañu lu xew.
C'est très clair. Donc la population est là. Donc nous lançons appel aux autorités de réagir parce que vraiment li ñuy dund metti na, li ñuy dund tar na, ndoxu Yàlla bi mu ngi wàcc seen kaw doyul. Feek 3 at a ngi nii ñuy jël ndox di leen ko sotti te loolu jaaduwul.